Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Muy vocal bi nga xam ni moom lay def après kaddu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko làkk na ay olof yu bare, lépp na lu bare, wax na lépp, wax na ko ci olof, wëlbatiku wax ko ci nasaraan, parce que daf ko war a wax ci nasaraan, parce que Sénégal, àddina yëpp s'intéresse, ndax xew-xew yi nga xam ne mi ngi tegloo di xew Sénégal. Li ëpp solo nag, parce que li mu wax yëpp am solo, mais daf ci am sax yoo xam ne dañuy ëpp solo, mooy Sénégal mi ngi ci, dafa am gaz, am pétrole, am or, am fer bi gën ci fer yi, Falémé la nekk fer bi, am uranium, am 80 et quelques teenu pétrole, 80 ci ay teenu pétrole. Te yéen ku ci dem hôpital, Doliprane sax yaa koy jëndal sa bopp. Ñi dëkk Ndakaaru sax laa wax, waxantuma laa ngi nekk ci village, ñooñu dañuy jël oto di dem pour faju ci, balaa ñuy yegg mara day taali, néew bi mara day taali. Inondation yaa ngi nii di ñëw, ñëpp commencé waat di yuuxuuti. Alal ji defuñu ko ci réew bi, ñoom ñu koy jaagaa jong, ñu koy jaaba jonge. Ay Bougazelli nekk en liberté, yore machine buy defar faux billet. Farba Ngom ñu koy jàpp ay saaki xaalis ci biir këram. Mamour Diallo ay 94 milliards, Aly Ngouille Ndiaye 300 milliards, ñu leen di lim ay Siré Dia, ay Massamba, ay milliards de gauche à droite, ba ci suñu 6000 milliards yi ci Aliou Sall, suñu 400 000. Xanaa yéen da ngeen koo fàtte. Kon tey jii nii, lii nga xamee ni moom la askan wi yaakaar muy mandaawam bii ñu bëgg ko xañ, buñ ko xañee, xañ na ko Sénégal yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te xañ Ousmane Sonko mandat bi mooy France liggéeyu tubaab bi la, mooy du ngeen fi am liberté tey, du ngeen fi am liberté ëllëg. Dañuy continuer di sàcc base armée français bi ni bang fang ni ràññ ci diggu Sénégal toog. Yéen ay jaam ngeen di nekk di dee, ñu leen di suuli tous les jours, te du ngeen ba seen doom yi du ñu mën a génn dëkk bi, te ambassade yëpp tëj nañ ko, géej gee fi nekk, te géej ga daa xewi, boo duggee sax dee. Jën yi ci géej gi yabooyee gën a cher Sénégal. Kon Ousmane Sonko wax na muy benn, mooy xeex bi dañ koy xeex, xeex bi dañ koy xeex pour tàggoog waa ji, mu tàggoo ak waa ji. Su ko defee ñu xool réew mi naka lañ koy doxale ci li Ousmane Sonko wax, te dafa leer, nee na lu raw gat sa gat sa lu ko raw. Muy benn. Ñaareel ba di ma dellu siwaat Sénégal actuellement, ci ñàkk kersa ak ñàkk teggin gu mat sëkk la France jàkkaarloog askan wi ngir gaz ba ca Ndar. Kaani xorom bu leen ko fàtte, teg leen njabar ki mooy yeew askan bi, moo tax askan wi yëngu ne du ñuy mel ne ñu pikiru nelaw. Ku xëy fajar na nga kaani ak xorom ci sa poos, ku xëy fajar na nga ko def, bu leen ko tay, bu leen ko tay. Te Ousmane Sonko nee na fan yii di ñëw ay manifestation na tegaloo instantané région yëpp. Ba pare bu ñu ko jàppee ne ñëpp jóg, ça veut dire am na lu mu dégg nii dinañ ko jàpp. Olofal na leen de, xaw ma ndax dégg nga ko, dégg ngeen wala déet. Dégg na ci wewu bëy ni ñu ngi koy paree jàpp, moo tax mu ni bu ñu koy jàpp na ñëpp jóg, balaa ñu koy jàpp na ñëpp jóg, troisième mandat na ñëpp jóg. Dégg ngeen li mu wax, waa ji naan troisième mandat na ñëpp jóg, di ko jéem a xañ candidature am, na ñëpp jóg. Nii foog ñu jóg nag jàkkaarloog moom, faire face dafa jot. Te ñoom nag amuñu défense, nga leen doon jàppale ñëpp a démissionné nag, ñëpp a daw. Ma yëgal leen ko, am na ay xabaar yu ma dégg tey. Tey nag laa dégg ay xabaar yu bëri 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 ci ñoom. Ka yor intérieur bëgg naa bàyyi, ka sant Fall bëgg naa bàyyi, de kooku sax bàyyi na, amatuñu ku leen jàppale. Waa ji Sall Macky amatul ku ko jàppale, donc fii la génn neexe, milice daw nañ ñu ju bare, am na ñu ci éliminé, am na ñu rëcc, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wër.
Parce que ñooñu dañuy bañ ñu wax. Kon tey askan wi fii la amee doole, fii la jekkoo pour jeexal situation bi, pour projet bii nga xam ni moom la Pastef teg, ñu mën ko yeggalee ci jàmm pour mën a defar réew mi, nit ñi am jàmm. Am na loo xam ne Ousmane fu mu toog mënul toj yax yi carrément, mais la mu wax dégg ngeen ko. Kii jeexal na te lépp nag France nekk ci ginnaaw di ko dicté. Moo tax am na Yàlla jox na leen lu ñu jàpp ba xaw ñoo fàtte, fàtte wuñ ñu de, parce que seen dégâts yooyu ci gaz bi la ñuy ñëw, ñoo koy defar. Or bii moo koy defar, oru Sénégal a koy defar, gazu Sénégal a koy defar, pétrole Sénégal a koy defar. Yii nag dafa doy quoi, dafa doy. Yéen jeunesse bi, jóg leen ngeen def kaani ak xorom, sotti ko ci cëlëbal yoon yi. Farba Ngom déggu leen ko, mi ngi njabar rek, parce que xam nañ ni moom bu waa ji daanoo mooy numéro 1. Waxuma sax CPI, waaye CPA sax dinañ ko fa yóbbu, parce que moom day dëbb di aw, déggoo ma de, di ruube di laax laaloo, lépp lay def, di sombi di naan, lépp lay def, di sangu di diwu. Waaye nañu xool, moo gën a ëllëwle ci état bi. Farba Ngom moo gën a ëllëwle, bàyyiwul kenn, mooy fal, mooy folli, mooy tabb, mooy neexal, mooy tukki, mooy dem, mooy dikk, mooy defar xaalis bi, mooy denc añam, lu ne la fa denc. Añam googu lu ne la fa denc. Kuy rawale moo lay rawale, ku bëgg moo lay defar. Maam daal mooy président Sénégal. Kon nag sénégalais yi, jóg jot na, caaxaan faaxee. Lu waay di def booy boo nga pare, bu leen fàtte xorom ak kaani, xorom ak kaani bu leen ko fàtte. Day lu Farba Ngom wis guddi ngeen toj ko suba, lu mu wis ci guddi gi ngeen toj ko ci suba gi, xorom ak kaani ngeen xëyaale ko. Du caaxaan de,